Dëgg la.
Waaw, bàyyil télé bi.
Merci beaucoup.
Bàyyil télé bi, wàññi ko télé bi.
Wàññi naa ko.
Waaw kay, waaw, ñu ngi déggante.
Dafa mel ni même nit ki la ba léegi.
Waaw, ñu ngi dégg bu baax, maa ngi di remercier bu baax.
Voilà.
Waaw, niru na.
Ñu ngi remercier encore jotaay bi vraiment.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan na même la, waaw, même nit ki, waaw.
Merci, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf. Waa régie, boo leen ñu mënee jox beneen téléspectateur, ça serait bien. 88 628 89 90, 88 628 28 28.
Wallaay wallaay, góor a ngi daj loo xam ne, góor a ngi daj loo xam ne.
Salaamaaleykum.
Ah.
Ayca, dina ñëwaat léegi ci serveur bi. Papa, ma dellu ci question ma la posé woon rek, muy attention bi nga xam ne day jóge ci borom kër gi daal di dem ci nga xam ne mooy soxnaam.
Waaw. Waaw.
Parce que yu bëri yi nga xam ne amaana góor da koy soxla ci këram, jigéen mu ngi ko koy defal. Lu bëri bokk li nga xam ne moo ko tax mu toog ci kër gi, jigéen mu ngi ko koy defal.
Waaw. Waaw.
Mais jigéen ñi li leen gën a soxal dafa daf ci bokk muy attention, muy yëg-yëg bi ngay am ci sa soxna, di ko ko wan, di ko jëfee aussi, mu ci kontaan.
Moo Sofia, soo yoree soxna, ñu ne alxëyri nga def ci ñeent ak taranso, ngeen nekk ci kër gi. Su dee ko baax ka nga lan la sa bët di ko jël bay dem di xool leneen, yor di koy gileem sëgg ci garab gi, sam xel ne ca garab gële. Man waxuma la góor ñooñu. Mo Sofia, soo yoree soxna, li nga mën a wax ndaw sële nga xam ne alxëyri doxul seen diggante, ba nga convaincre ko ba am la nga bëgg ca moom, man iñaane naa ko ndaw soosu, sama soxna laa koy wax.
Mooy dëgg.
Moom laay tette, moom laay yëkkati pour mu gëm ma, teg ma foo xam ne wallaay egguma fa sax, egguma fa sax.
Loo ko jox mu delloo la ko nag. Jigéen loo ko jox mu delloo la ko.
Mu teg la foo xam ne egguma fa sax.
Wax nga lu am solo.
Man waxuma góor ñooñu, man yéen a ma bëgg a dugal, te man duma sa morom, man da ngeen maa bëgg a dugal.
Mais on l'écoute, ñu comprend.
Non, dama nànk rek, ndax man kiw samay wax nañu jàpp di ko salfaañe, di ko ëlbati, comme ñi nga xam ne noonu lan lay def, dékk le micro, interroger la, nga wax leen li nga leen di wax, nu dagg li leen neex génnee ko. Su ko defee réew mi dal sa kaw. Yooyu xam nga doon ma koy def fii. Gisatoo kenn koo xam ne ñemee na ma tendre micro. Waaw, foo waxee say wax mu xëpp si suuf. Man waxuma ñooñu, dama ne wallahi li may wax jeneen jigéen pour convaincre ko, am ci moom loo xam ne ak nu mu mën a mel ci këru àdduna, ma wax ko sama soxna mu teg ma foo xam ne egguma fa. Waaw, moo dàq am Fatou Abdou Ndiaye man du ngërëm ca reeru ba, mais ngërëm nga dem ba àllaake di ko gërëm mooy ko ca bokkul ca aneer ya. Ay kay ab ajoor nga nag, war ngaa xam li ma leex. Xanaa ne xam nga loolu, li ngay doon doon tukulóor Haalpulaar, xam nga loolu. Ah, sa borom kër loo def ci moom ci këru àdduna, wala sa soxna loo def ci moom du pertement. Li nga ko jox mu sol, li nga ko jox mu lekk, fi nga ko yóbbu, la nga dépensé ca moom, baat bu neex bi nga ko wax sax, bul yaakaar ne yabel la. Mais jigéen moo toll foo xam ne mayaa jigéen moo ragalul. Am na sëriñ soo xam ne billaahi mën naa waat ci yàlla ne dafa am lu ñuy seet rek, muy jàppal sëñ bi, jàppal soxna si ci biir daara ji. Xam nga loolu maara di taali ci daara, xam nga taalibe yi jóg laxasoon naan déedéet téye leen fe, xam nga loolu du am. Waaye bis bu nekk nu dégg loo xam ne su ko doon wax gune yu góor yi xeex day am de. Moo tax may la faale wuñu daraja wala wilaaya, da ngeen a yëgut kenn. Yéen am ngeen fit woo xam ne ñeme ngi yéen rek la ab sëriñ ragal wala góor.
Faut pas généraliser, papa.
Damay généraliser ndax moom laa gis. Gis naa ko toroxal ab billahi jigéen bi mu tontoo sëñ bi rek, ñi ak kii ñi ak ñëpp doonoo du moyu ñëpp. Yow yaa say daa jàng nga, xam nga li ma lay wax.
Loolu lu ñu gis la sax ci réew.
Seen capacité moom laay wax. Ñi ci nangoo soumettre bariwul. Ba pare nag am ci ay 99% yoo xam ne doon leen di dooleel. Li nu bëgg a effacer moom mooy maanaam bu tarbiyee sa borom kër amati, bul déggati ndigal, waxtu bu ko neexee lay jóg, su sentiree togg mu togg, su sentirul togg du togg. Gune yi suñ fi nekkee suñu baree nangam.
Li yow ñu lay wax, waxal ci attention nga naan sëriñ bi kii.
Yooyu moom nañuy ëlbatiku fi mu ne di xeex yooyu nañuy incarné actuellement. Xam nga li ma la ci yooyu nañuy nekk.
Papa, waxal ci attention bi. Waxal ci
Attention.
Waaw, fi ma nekkoon dafa neex
attention bi. Non, dama ne Safia.
Li nga wax fi nga nekk baax na.
ci li ma leen wax. Ba nekkaa baax maa la gën a xam.
Fi nga nekk baax na.
Man na nu bëgg a dévier.
Loolu la ñuy bañ a dégg. Fi nga nekk baax na.
Waa, d'accord.
Waaw.
Actuellement ñi ngi ci
Ma ni
Xam
doonoo tollu tembe tembe ci nan noonu defee ba xeex maanaam tarbiya sa borom kër.
lii rek mooy wane ne attentionné woo. Yow attentionné woo.
déedéet, am na lu gën a garaaw.
Waaw.
Xam nga
Ah
Yow kii di la laaj,
non fi ñu toll.
la
kii di la laaj.
Xam nga non fi ñu toll yow xamoo ko de.
waaw.
Fi ñu toll mooy
Bu ko neexulee sax, boo ko laalee da sàkk nga ko, c'est un délit. Fa lañ toll, fa lañ toll.
Yow xam nga lan mooy problème bi, Papa?
Foofu lañ toll.
Non, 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 non.
Foofu lañ toll.
Maanaam
Non, non, papa, non, non, papa, voilà, merci papa. Kii lim la laaj, c'est aussi simple.
Déglul kii li mu wax.
Xam nga kii li muy wax, waxuma ko.
Kii mo ak man maay wax.
Foofu lañ toll.
Waa léegi papa.
Man waxu kii neexu.
Waaw papa kaay.
Xam nga luñ la laaj, papa? Attention lañ la laaj. Xam nga attention moo tax nga
Dem ba toll foo xam ne léegi suñ la ittee woo nga bañ.
Waa kaay.
Da nga koy delloowaat question.
Waaw.
Attention lañ la laaj. Xam nga luñ la laaj.
Lavage de cerveau bi ngay wax.
Waaw.
Fi nga téye foofu baax.
Suñ la ittee woo nga bañ.
Waa léegi yow papa.
Amaya.
Waaw Pros, attends.
Lan moo tax
Su la neexee.
Maya, s'il vous plaît, nañu déglu côté bii ma soog a ñëw ci
Attention bi. Merci, c'est-à-dire yow.
Waaye Fatou Abdou Ndiaye, déglul lii.
Non, non.
Doon sa borom kër nu la alxëyri ñu dem ba teg la loxo nga ne tey j'ai pas envie.
Waaw, muy kii.
Ah, dafa.
Jëlal sa
Waxal ci kaw Fatou Abdou Ndiaye.
Ak naka nga koy defee yow?
Eh, nu ma neex laa koy defee. Maa moom sama yëf.
Lu la neex yaa Yow daanu nga.
Waaw, nu ma neex. Yow yaa daanu.
Yow lu la neex nga koy defee.
Waaw.
Yow lu la neex.
Loo bëgg?
Yow mi nga xam ne da ngay roy si moom du.
Kan laay roy ci moom?
Benoît,
Papa, jigéen ñi.
Eh, kan laay roy ci moom?
Ma ne.
Waaw.
Sa jabar.
Ben.
Boo ko moomee.
Bul ma jàngal lu may def.
Ma ne dafa dinaa la ko jàngal. Ba nga sëy ak moom.
Waaw.
Da nga koy préparer si suba.
Looy Ah, boobu amoo chantier.
Ba sa ngoon.
Nan ngay amee chantier? Dama ne ah.
Chantier lan?
Dama ne nan ngay yoree sa caméra xëy en longueur de journée di tourner? Da nga may déglu. Non, da nga may déglu. Noo yoree sa caméra, Fatou Abdou Ndiaye?
Xanaa kii filmé dana préparer caméra.
Di tourner. Di tourner suba ba ngoon.
Maçon bi dina mélanger kii.
Après.
Nga ñëw.
Waaw.
Non,
Daa di reer ba pare sam xel dem ci nan ngay préparer.
Léegi looy def su boobaa?
Non, non, non.
Léegi looy def?
Non, wuy leen ma. Noo yoree sa caméra en longueur de journée ngay dem di filmer ci suba ba ngoon.
Papa, mën nga koo woo téléphone. Envoyé ko message.
Waa léegi.
Nga jóge fi dem.
Papa, mën nga ko envoyé message.
Mbay dollar yóbbu la déposé la.
Non, non,
Nga dem ne ba xët ñëpp daal di toog. Amoo dara looy def, nga ëlbatiku. Dama ne yow foofu loo fay négocier ak a sarax?
Léegi da ngay dem
Xamoo loo fay négocier.
Babacar Sow am naa sax.
Xamoo loo fay négocier.
Dama ne loo fay négocier?
Xamoo loo fay négocier. Xamoo loo fay négocier.
Déedéet, non, non, da nga ne ça se prépare.
Waaw.
La ngay préparé? Dama ne kii yendu en longueur de journée, Fatou Abdou, lu muy préparé?
Day préparer père day entraînement.
Léegi xoolal. Waaw, léegi waxal la neex. Waaw, léegi waxal la neex.
Père, kaay toog, soo continuer.
Wax yow ñi ngay déglu yow. Parce que borom Touba ñii kii soo ko dégloo ki ngay déglu.
Tey nga dee.
Demal, demal na la jox conseil.
Papa, kaay toog, kaay toog.
Dama ne.
Kaay toog, xale yi wax la ñu xew.
Soo daf la dafa.
Ban xale moo may wax lu xew?
Dafa def yëfu mag.
Déglul soo.
Dafa def yëfu mag, dafa dévier sa question. Da nga ni ko papa waxal ci attention bi.
Man kii dama koo ragal, man dama ragal kii ba man dama laa ragal ba Su ma ko ragalee yàlla boo gisee ba.
Fall, waa baal ma. Mais li ma lay laaj nii.
Waaye yow yaay naa fekk na yow tamit man Sofia lu may ragal Sofia.
Waaw, ma ni da ngaa dévier
Papa.
Waaye yow man
question bi.
Papa, dévier ak
Dañu ne la nga wax ci bisou du matin.
Mais li ma ko
Dañu ne la may ma, dañ ne la may ma Benoît, dañ ne la nga wax ci bisou du matin.
Non, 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 non.
Ah oui.
Bisou.
Bisou du matin.
Ak douceur.
Douceur du matin mooy nga war a yee soxna si.
Léegi sama yoon nekkul ci loolu. Waaw, c'est tout. Su ma la soxlaa daal, soo waree jóg naa la
Non, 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 xam nga Sophie.
D'accord.
Doo ko fëgg.
Papa nag, papa neexul ba neexul nag papa, mais ñii nag li ñuy wax amul Sénégal de.
Non, non. Xam nga.
Mais di góor ñi amuñu jot boobu waaye xëy na ay Ay yee fajar yooyu ah.
Waay yow, waay yow, waay yow.
Seyda dina ko leeral. Ku sa borom ko soxla nga bañ dafa araam, man yow laa àndal.
Dëgg la.
Waay
Mais
Xam nga Sophie. Sophie, non, non, Benoît, non, non, mi ngi woon si man 2 secondes.
Waxtaan ak papa.
Non, ay bis
Non, non, Benoît, 2 secondes. Gis nga Sophie.
Non, non, man waxatuma.
Sophie, xam nga problème bi am mooy. Da ko laaj ci attention.
Waaw, mais bul wax ak man.
Et c'est une chose boo xam ne.
Waaw, léegi. Waaw, na nga wax ak
Waaw, mais on écoute.
Maya mii nga xam ne.
Li ci des bëriwul.
Sama yoon.
Maya da ko sax da ko déconnecté.
Ñun ñu commencé léegi nga naan bariwul.
Waa papa, xaaral rek.
Waa Europe ñu ngi nii seetaan ba fajar.
Papa, waa bàyyi ko mu yegg, waa bàyyi ko mu yeggale.
Waaw, non, voilà, xam nga problème bi mooy.
Nan dem. Du tas de.
Attention bi dafa bokk ci sëy bi. Da nga ko laaj mu dévier ko pour la bonne et simple raison am ku ne biisu bokkul ci sëy. Ñaata góor ñoo fi yee bu ñuy yee seen soxna, yow sa réveil sax doo am envie yor ko, ndax xam nga ne sa borom kër heure bu waxtu boobu sax sori na, biisu sori na. Am na ñoo xam ne seen borom kër ñoo leen di yee fajar ñu julli.